Ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekkoon message 3 avril bi, ndax xam ngeen ni suba 66e anniversaire indépendance au Sénégal, Thiès war ko accueillir, donte nag dinañ ko célébrer ci ensemble territoire national bi. Ñoo déggandoo kàddu yi nga xamante ni njiitum réew mi yëkkati na ko. Alors namoon nañ ko lool, Yàlla dogal tey ñu ngi koy dalalaat ci jotaay waxtaan bi, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, leader parti Nekkal fi Askan Wi, nekk ancien parlementaire. Alors kilifa gi, dama lay bàyyi nga nuyoog internautes yi laataa ñuy ñëw nag war a décrypter kàddu yi nga xamante ni tukkee na ci chef de l'État bi ak taxaw seetlu gi ñu ci war a mën a def.
Waaw, yaa Moussa, maa ngi lay fay. Di delloo nuyoo bi, di nuyu Sénégal yi nga xam ñoo ñu seetaan yëpp, di leen siyaare ci bisu àjjuma bi, di leen ndokkeel aussi tamit ci bis bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy wàcc suba, muy le 4 avril, te bis bi moomee suñu bopp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax moom mi ñu fekk loo waat. Tey mu am si 65 ans yoo xamante ni ba 66 ñu ngi koy feetal. Mi jàmm, di ñaanal tamit képp koo xamante ni yaa ngi si Afrique nga am jàmm. Waaw, am na mbégte trop retour waat encore ci Sénégal 7 bi nga xam ne mooy telu askan bi.
Macha Allah. Alors ñu ngi leen ko doon junj sànq, war nañu dab en attendant muy yegg si moom secrétaire d'État la Ibrahima Thiam, moom la fi nguur gi yebal ngir mu ñëw participer ci jotaay waxtaan. Waaye en attendant, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly, balaa ñuy dugg ci décrypter kàddu Diomaye, ndax ba tey ñoo moom suñu bopp? Ndax question boobu tout le temps dañ koy posé, ndax ba tey ñoo moom suñu bopp, kilifa?
Waa, xam nga, ñoo moom suñu bopp ci këyit, waaye moomuñu suñu bopp ci doxalin, parce que tey lépp loo xamante ni mooy doxal Sénégal, bitim réew lay jógee. Tey bu bitim réew génn woo loxoom Sénégal, Sénégal une semaine du ko dund te daanuwul. Loolu moo tax ci projet bi nga xamante ni muy le président Ousmane Sonko, président parti Pastef, njiitul coalition APTE bi ma bokk. Loolu moom la xam ba tax mu def projet pour jaay ko Sénégal, xam ni Sénégal ni leen am réew mënut a suqaliku, mënut a développé te tàmbaliwul si boppam. Loolu moo tax xalaat boobu mu xalaat ba jaay ko Sénégal la bañ jënd ko. Lu mel noonu la ñuy doxal. Moo tax nag tàmbali bi day metti, parce que loo xam xamoo ko woon, mosoo koo dund, buñ la ko bëggee imposé nga war koo dund tamit, lu dëgg, lu réalité yoo xam ne lu war a am na, parce que boo amul indépendance sa langue, amoo indépendance économique, amoo indépendance sa monnaie, amoo indépendance sax si sa courant ak sa téléphone, mais pour nga am indépendance day jafe, te loolu lépp Sénégal amu ko si. Loolu moo tax que il faut ñu góorgóorlu, gën a accompagner le premier ministre, gën a xool fi nga xam ne dafa la te tànkam pour que maanaam jéem a def souveraineté bi nga xam moom la ñu woote. Malgré que nag réew moo xamante ne révolution day doog a am, il faut que mu metti, mais nag loolu mooy développer réew. Réew mënut a développer si làkku jàmbur wala mën a jàmbur.
Macha Allah. Alors xam naa mbokk yi yéen a ngi koy xaar te bëgg ngeen mu indi ci xalaatam, parce que semaine nationale de la jeunesse bi tey lañ ko clôturer foofu sa stade Caroline Faye bu Mbour. Ousmane Sonko clôturer ko, yëkkati na fa ay kàddu yu am solo yoo xamante ni mat na def taxaw seetlu, mais dañuy bëgg vite fait rek noppeeg sëñ bi ci discours Diomaye. Ba tey discours bi génnul mu féliciter premier ministre ak gouvernement bi ci effort yi ñuy def ngir góorgóorlu jéem a dabu ci wàllu dundinu askan wi ci yenn jafe-jafe yi, donte nee nañ situation gën fi fekk ba tey moo leen yóbbee yëf yi xaw a tagga tembe. Alors sëñ bi, ndax mën nañ continuer di jàpp ni li fi newoon moo yàqu ba tax na yéen da ngeen amatul xalaat, wala dañuy muñ encore 3 at? Noo gisee discours Diomaye ci wàllu woowu, ci dundinu askan?
Waaw, yaa Moussa, discours bi déglu naa ko. Waaw, lu bees moom bariwu si. Ñu ngi koy ndokkeel, mooy gardien de la constitution, suñu xarit la. Waaye doon nañ séntu yeneen surprise yu bees yoo xamante ni bokkul ak yi mu doon waxee, lu jëm ci li mu proposé woon askan bi ban ko doon xaar en tant que njiitu réew. Mu waxoon ni fii ak 3 weer yu njëkk ci at bi dana def réforme constitutionnelle. Ba tey jii la mu waxoon ñëwagul Assemblée nationale. Loolu ñu ngi ko doon xaar pour fan la affaire bi toll ak lan moo tax mu tardé. Mais malheureusement waxu ko. Wax na tamit si mbirum li nga xam moo jëm ci mbirum suñ mbokk handicap yi. Loolu am na solo par décision yi si jël, carte égalité, loolu baax na, parce que ñoom yàgg nañ ko demande. C'est une demande sociale.
Sociale, ok.
Wax na aussi tamit pour féliciter gouvernement bi. Loolu moom lu am solo la, parce que gouvernement bi, si njiitu Ousmane Sonko, liggéey na liggéey boo xamante ni képp ku bokk ci réew mi te nga bëgg Sénégal war nga ko féliciter. Parce que taxawaay bi mu taxaw ak li mu fekk ci réew mi ci ay jafe-jafe, ñu fexe toog 200 yoo xamante ni ñu ngi continuer di dund di dox. Yaakaar naa ni te mosuñoo am benn financement bu jóge FMI. Ñooñu ay jàmbaar lañ. Te fexe nañ ba wàññi fi dund gi, fexe nañ ba wàññi fi courant, fexe nañ ba wàññi fii li nga xam ne moo jëm ci mbirum pétrole, gaz bi, maanaam Carburant bi.
carburant.
Loolu lépp def nañ ko. Loolu lépp c'est ay efforts yoo xam ne def nañ ko. Indi nañ ay proposition loi yoo xamante ni demande sociale askan wi ko doon def, muy loolu jëm si loi ngóor jigéen bi. Fexe nañ aussi tamit ba contrat yi nga xamante ni amoon na ci diggante Sénégal ak ñi nga xam ñooy waa bitim réew te jaru yoon, ñu fexe dindiwaat loolu. Fexe na ñi nga xamante ñoo accaparé woon suñ koom-koomu réew mi, muy suuf seeg yu demee noonu, fexe na ba récupérer waat ko. Loolu nag jàpp naa ne bu ko état defee ci 2 at, lu mu metti metti war nga ko féliciter, encourager ko, parce que lu yàqu 54 at nag ak ñeent, kenn mënu ko régler si 2 at wala 5 at. Moo tax il faut que ñu féliciter gouvernement bi, rawatina premier ministre ak moom mi nga xam moo nekk si kaw, ah, parce que moom mooy njiitu réew mi, ak lu mu mën def moom mooy njiitu réew mi. Parce que tey lu fi def rek ci bilan lay nekk. Kon incha Allah ñu ngi koy féliciter encore ci li nga xamante ni moom la premier ministre def ci ndigalam, lépp pour bëgg réew mi. Incha Allah va ça continuer nag, parce que comme moom 2 at dem na, mu des 2 at, parce que beneen at bi élection lay doon. Nañu fexe ba nga xamante ni dañ góorgóorlu ba beneen yoon bi defaat discours, dundu askan wi sensé, mais dundu askan wi ba tey jii daal am na ay jafe-jafe.
Beneen demande sociale taxoon na nga bindoon si sax téeréer te lu la ñor la, muy wàllu yoon, wàllu justice. Waaye boobu carton rouge yi, gis naa ni askan wi ñu ci bëri desoon noo kontaan daal à 100 % ci résultat yi nga xamante moom ci wàllu yoon, wàllu justice, parce que bëri na fi demande sociale ci wàllu justice goo xamante ni nag li nu diggee woon ak li nu gis ni mbir yi di doxee, donte y a des efforts, mais ba tey dabaguñu bëgg-bëgg askan wi ci yoon ni mu war a doxee.
Waaw, loolu moom.
Waaw, foofu tamit.
Man mi wax ak yow sax bind naa si livre, te tamit dama si joxe carton rouge comme ni askan joxe carton rouge, parce que dafa am injustice bu fa am boo xamante ni tey ci lañ doon xaar ñoom bu ñëwee si 2 at yi ñu régler injustice boobu noonu. Parce que ñi ñu rey ak ñi ñuy torturer ak ñi sàcc seen alal ak ñi nga xamante ni tey jii maanaam ñoo ñàkk seen liggéey ci xeex boo xamante ni xeexu démocratie, ñu def leen loolu, ñoom ñu promettre ne bu ñu ñëwee loolu dañ ko régler, ba fi muy wax réglé guñ ko. Mais nag si kanam tage mooy ki nga xam mooy njiitu réew mi, parce que premier ministre amul pouvoir mën a joxe benn ndigal jëm ci mbirum yoon, parce que yoon mayu ko loolu. Président de la République mooy gardien de la constitution, mooy chef suprême des armées, mooy ki nga xamante ne président conseil supérieur de la magistrature, moom moo ko yilif, moom mooy doxal li nga xamante ne mooy vision bi jëm ci mbirum justice ak affaires étrangères. Moom kese la ko yoon may pour mu war ko doxal. Kon bu sooxee, moom mi nekk si kaw, moom moo orienté wul fi ñu war a jaar ci mbirum justice pour que ñooñu nga xamante ne tey ñoom lañ doon tuumaal ci mbir moom, ñu toog 2 at leerugul. Loolu moo tax population bi kontaan na gun ci li nga xam moom lañ digge woon ci mbirum yoon, ñu waroon koo def, ba tey ji ma yoo defagun ko, jëm ci reddition de compte bi ak yenn yeneen. Loolu boo gisee premier ministre wax na ko, parce que moom mi digge woon ni buñ ko jotee dañ ko def, proposé Diomaye mu nekk président de la République, te fi may wax ak yow ba léegi defagun ko. Mu génn ni am na ay gàllankoor yoo xam ne tax defagun ko, ba tax na mu ñaan Sénégalais ni leen maanaam moom li mu bëggoon mooy li mu wax mu def ko. Am na yéene aussi bu ñu àggee ba 2029, lépp lu mas a dig Sénégal ba demee ba jiite réew mi, su boobaa nag ñu xam ne bu ko deful ñu xam ne si moom la. Mais fi may waxee amul pouvoir boo xamante ni mën na koo weñ wala mën koo def pour que justice bi jaar yoon wala mu doxal li nga xam moom lañu war a doxal, amu ko.
Amnistie bi ban place la am ci wàllu justice googu noonu? Parce que ñu bëri dañ koy faral di évoquer.
Waaw, xam nga amnistie moom bu amee dafay far lépp loo xamante ni amnistie bi tudd na ko. Mais amnistie nekkul loo xam si personne lay nekk, nekkul pour diw wala pour diw, pour que dañuy ñëpp ñoo xamante ni tey jii bokkoon nañ ci diggante nangam ak nangam, daal di lebele li nga xamante ni mooy ponk yi nga xamante ni tey moom la amnistie bi yóbbaale. Ba ci man mii di wax ak yow, amnistie bi moom mu yóbbaale ba tax mun ñu àtte sama dossier, parce que sama dossier enrôlé woon nañ ko ba dem procès ñetti yoon, ñu dàq procès yooyu noonu. Amnistie bi tax na dossier bi mun ñu ko àtte parce que daf ko couvrir. Léegi nag amnistie dafay tënk aussi tamit lu bari loo xamante ni yoon bëgg na ko dox, du ko maa dox, parce que lépp lu jëm ci mbirum dossier yi tàmbali le 21 mars. Le
2021 ba 2024.
Ba 2024. Lépp loo xam jëm na ci dossier yooyu ñu tuddoon ci affaire manifestation, affaire communication, affaire nangam nangam yooyu, amnistie du ko yóbbaale. Mais lu jëm ci mbirum torture ak rey bokkuñ si. Mais nan nga leen di séparer? Loolu moo nekk maanaam coow li. Léegi li xam moo waroon am mooy ñi fi nekkoon dugalul loi amnistie bi, te tey ñu am ay député malgré que amuñu majorité. Bu fekkee ñi fi nekk ni digg woon na ne bu ñëwee dañ dindi loi amnistie bi, ñoom buñ ko dindiwul, ñoom ñi nga xam ñoo nekkoon ci opposition bi tey, ñoo nekkoon pouvoir nekk tey opposition bi, nañu dugalaat loi boo xam ne day dindi loi amnistie bi. Bu fekkoon dindi woon na ko, dugal nañ ko te ñi àlluñu si, ñu xam ne ñii ñoo ko bañ. Waaye nag comme ñoom ñoo ko dugaloon ci seeni kaddu, xaw lu tax ñu defoon ko, mais man comme watu woon naa ko, mënuma dama waxoon nit bëgg naa ko ñu def ko, parce que bëgg naa jàmm am ci réew mi, bëgg naa ñu génn Ousmane Sonko, Diomaye Faye ci kaso bi, bëgg naa man mi nga xam ne maa jaay doon tëj ma un mois te sama dossier ñu war koo atte pour xam naa buñ ko atte woon yàq sama kaso ba duma mën nekk te candidat Touba ak lu ma demoon. Loi am na si yóbbaal na ma. Kooku tamit loolu moo tax bokkoon na si tax mu watu woon ko. Mënuma ni waaw nag ba pare nii déet. Man loi am na si bi Wote woon naa ko pour Ousmane Sonko ak réew mi. La ma waxoon ba ma koy wote, loolu laa maintenir wote, parce que jàmm réew mi baax na. Waaye tamit injustice bi nga xamante amoon na fi, buñ ko mënee leerlaat pour askan wi mën a kontaan, baax na. Mais ba léegi askan wi am na ñoo xam ne ba tey béggagul, parce que ñu ñàkk seen doom, ñu ñàkk seen i cër, ñu ngi toog seen kër. Kon ñoom ñu yor responsabilité nag, dañuy fexe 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 ba ñooñu mën a bég si ñoom, parce que am na yoo xamante ni boo ko yoree te bégguñu si yow sax, soit pour sa yoreen day xaw a jafe.
Ok.
Voilà.
Alors kilifa gi, bëgg nañ la laaj tamit ndax opposition bi am nañ beneen gis-gis ci justice bi, parce que jàpp na ne justice de vitesse lañ am, lu mel ni kaaw Farba ak ñeneen ak ñeneen. Jàpp nañ ne vraiment loolu doxul ndax yow.